بالواجب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Bokki fondation Mame El Hadji Rawane Ngom radiyallahu taala anhu, seen mbokkum taalibi, seen xarit, seen soppe Abdul Qadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu, di leen ziar, baalu leen xaq te di leen ko baal, di ñaan borom bi Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tabarakallahu, baalu ñëpp àq, ñu anticiper ko ci julli gi ñuy bëgg jëm, macha allahu, muy feetu korite gi, incha allahu. Koor gi ma ngi dem, Yàlla na yow baale suñuy ñaawteef yépp nag, bàyyi ñu fi, ndax dafa bokk ci yi nga xamante ne daf koy defal ab jullit lu mu ko fekkeel ci ñaawteef ñu baal ko côté fan yi ci la ñu nekk nii, muy itqun mina naar. Amoon na magfira ci digg bi, amoon na yërma rahma ca njaal benn ga. Kon muy la ama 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 am solo te mag dem, macha allahu, Yàlla nañ ko teewaat ay déwén yu bari. Bàyyi wu ñu kenn nag, ñu ngi baalu ñëpp ak nañ koy faral di waxe, macha allahu. Ñaan suñu borom mi jéggale, Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Xam ngeen ni tey jii ma ngi tombo ak àjjuma di 28 fan muy le 28 mars, macha allah, atum 2025. Ni ñu koy faral di defee nag, heure boo waxtu woo xamante ne ñu ngi ci dars bi, suñu risaala bu am solo bi Samaru Daani. Waaye bu ñu jubee ab événement rek, ñaare dañ ciy jàdd def ci événement boobu li nga xamante ni mooy dars bi. Xam ngeen ni ñoo ngi waroon nekk ci suñu 57eelu dars, macha allahu, ci suñu Samaru Daani bi. Waaye tey dañ ciy dugg ci li xew, mooy korite gii ñu jëm ak yi nga xamante ni mooñ ci war, li ñuy tudd muddam koor wala ñu tudd ko muurum koor. Mbokk yi, xam ngeen ni muddam koor wala muurum koor lu ama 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 am solo la ci jaamu Yàlla ak doomu aadama. Sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg xeetam wi ba ñaare fu Yàlla indee farata rek mu indi benn sunna teg ci wet gi. Boo defee sunna ga rek da ngay mujj mel ni ku def farata ga far. Xam ngeen ni julli, gis ngeen li mu àndal ci ay naafila, gis ngeen koor it li mu àndal. Waaye fa tabarakallahu, moom koor li mu àndal lépp ci ay, waaye terewul bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataalee li nga xamante ni moom mooy azaka, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom tamit dafa jël li ñuy tudde muddam koor farataal ko, mu ànd ak koor gi, muy lu ama ama am solo ci koor gi ñu nekk ni. Xam ngeen dañuy wax ni koor muallaqun bayna samaai wal ard. Bu nit ki wooree dañuy aj koor gi diggante asamaan ak suuf. Bu ko mënee nag lay yéegal aj ga pour mu dem ci borom bi, daal di yegg fañ ko koy fayeekoon, mooy mu def muddam koor, moo koy puus mu daal di jàll. Ah, xam ngeen ni bu demee noonu day muddam koor am na solo, mbokk yi. Waaye xam ngeen nii dinañ ci jàng ni wàllu solidarité la, ndax bés boobu bésu feet la war a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni woon jox leen leen ndax ñu bañ a laaj ñu toog. Kon yow miskin bi it ndekete yoo boo xasee dajale nag sa muddam koor nag, ñu jox la nga dajale sa ay saaku dugub ci biir kër gi wala saaku ceeb ak nangam nga dajale ci biir kër gi, léegi war ngaa mën a muñ, war ngaa mën a muñ laaj, war ngaa mën a muñ dem ci nit ñi fa tabaarakallaahu, fu nekk nga taxaw fa ni jox leen ma, jox leen ma. Loolu moom waroon nga koo mën a muñ. Buñ la xasee jox rek da ngay doy loolu, bàyyi ba yeneen jamono incha allah. Loolu la ci lislaam bëggoon. Bu ko defee ñëpp yëg ni tey jii ak feet la, ñëpp sentir ni ci ak feet la ñu nekk, kenn bañ a sonn. Loolu lañ ci jublu woon. Waaye xam ngeen ni bokk yi lu ama ama am solo la. Mu dem koor mënees na ko génnee tey ji la laylatul xadr ci ñenn ñi. Kon mun nañ ko daal di bu subaak jàmm, bu ñu laylatul xadree ba pare rek, incha rabbuna, man nga daal di commencé génnee su mu dem koor bu la neexee. Nga jiital ko benn fan wala ñaari fan lu jiitu ñuy julli, xam ñuy maanaam ñuy dem ñuy wari. Ñan la war moom mu dem koor? Yow borom kër gi may déglu, góor nga, jigéen nga, ñi nga yor seen dund ci sa biir kër, yaa leen di génne waaleel ci diggante njaboot gi nga xamante ni yaa leen yor, yaa leen di génne waaleel. Bu dee góor la nag, képp ku ci majeur te mën a génnee boppam wàcc na la, moo ko war a wutali boppam génnee ko. Bu dee jigéen la it, bu majeur te mën ko génneel boppam, yow la war. Bu ko mënul nag, ba keroog muy sëy yi am borom kër gu ko gàddu, bu boobaa yow tamit fa tabaarakallaahu yow yaa ko war a defal, macha allah. Kon ñu bàyyi ci xel ni kon ñooñ ñoo ko war a génnee incha rabbuna. Ci lan lañ koy génnee?
Moom muddam koor, xam ngeen ni la gën a not, la gën a ba tey sax, xam ngeen ni la gën ci wàllu génnee gi mooy boo ko manee diggante bi ñu jullee suba ba keroog ñuy dem di julli ji eet, foofu moo gën. Sallallahu alayhi wasallam daan na ko génne ci diggante boobu. Boo gisee nag ñu di ko teel a def, ñaari illa am na ci. Benn bi, dañuy bëgg ñu di ko teel a def ndax nga bañ ko fàtte, ndax lu ama ama am solo la, kenn du ko fàtte. Boo xasee julli ji ba ñëw, boo ko defee sarax nga am. Waaw, sadaqatun la mina sadaqaat, waaye nag nekkatul mu dem koor. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Bu ko defee kon wax nañ ni Seydina Ousmane Zunnurayni radiallahu taala anhu, xam ngeen dencoon na ñaari doomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yu jigéen. Ah, xisa bi nag xaw ma ci kan la, waaye daal dal na ko moom Ousmane. Mooy génnee na muddam kooram jox ko soxna si, dem julli ji, ni ko bala may ñëw na nga ko joxe. Soxna si fàtte ko, comme ni muy mën a dale ñun ñëpp suñu soxna yi, ndax bu ñu xëyee ñoom yeneen activité la ñuy topp, topp ko, topp ko ba tabarkàlla mën nañoo fàtte joxe la sa muddam koor. Moo taxoon la gënoon yow nga génnee ko dem joxeel ko sa bopp, ndegam man nga ko, loolu moo gën. Bu ko defee bala ngay am problème mu dañ ko fàtte, kenn joxeelu ma sama muddam koor ak nangam nangam, yow nga fexe ba dem génneel ko sa bopp, dem joxeel ko sa bopp. Nii ñu koy def it, wax naa ko ba tàyyi, xam ngeen ni baax na waaye gënul. Dajale muddam koor yëpp dem jox ko ilimaan. Ilimaan a ko war a joxe, yow loolu nga jàpp. Mais ilimaan daa war a joxe muddam koor comme yow xëy na, wala bu fekkente ni moom daa war a lekk muddam koor bokk nga jox ko ko. Mais jox ilimaan ni ko joxeel ma, jaru ko. Yow kii nga dëkkal ci koñ bi nii, xam nga ni ku mën a lekk li ñuy tudde muddam koor la, nga yëkkati ko jox ko kii nga xamante ni mën na koo lekk, moo gën sa dëkkandoo bii. Daañ ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom lañ koy jox. Seydina Ousmane bi mu joxee soxna si ni ko génneel ma muddam koor mi, soxna si fàtte ko. Ousmane dem julli ji, dellusiwaat ñëw ci kër gi, gis muddam koor mi. Mu ne ko waa lii nag? Mu ne ko ah, dama ko fàtte. Seydina Ousmane ca xër ga ak bëgg Yàlla ga ak bëgg tuyaaba ja, mu doublé ko, doublé ko, doublé ko, doublé ko. Nga xamante ni tey jii bu fekkonte ni saaku ceeb la, nga ne mu génnee lu mat 10 saaku ceeb, lépp mu saraxa ci yoon Yàlla. Waaye comme ñoom loolu miinuñu ko, mu daal dem ci yonent bi ni ko ah, man kat sama muddam koor dama ko génnee woon jox ko soxna si, ni ko na ma ko joxeel, waaye nag bi ma ñëwee dafa ne ko daf ko fàtte ba julli ji naa ba ñëw. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko ah, Ousmane day sadaqatun la mina sadaqaat, saraxe nga am nga tuyaabay saraxe, waaye muddam koor moom amuloo ko, ndax dañ koy génne laataa ñuy julli. Mbokk yi, loolu ama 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 am solo la. Ci lan lañ koy génnee moom muddam koor? Li gën a not ci dundu waa réew ma. Xew na mazhab bu ñuy wax mazhabu, dégg nga, Xanafi, muy banu muy Abu Xanifa radiyallahu taala anhu, boroom xam-xam bu sell bu baax boobu. Moom ci ab mazhabam ñoom ñoo wax ni muddam koor mu nees na ko def xaalis. Waaye xam ngeen ni sallallahu alayhi wa sallam day kenn jàngul fuñ ne yonent bi jël na muddam kooram mu def ko xaalis. Da ko daan natt ci loxoom yi sell yooyu, sotti ko, ñu yóbbu ko, ñu joxe ko. Moo tax sax dinañ naan bu ngeen gis ñu tudd ko mudd, mooy bu taalee ñaari loxo yi ñu sotti ci ba muy bëgg fees, mu saf ko ba muy ñeenti yoon. Boo ko peesee léegi ñu wax ni mat na 1 kilo 800. Ñenn ñi nanga ko arrondir def ko 2 kilos, moo gën a wóor. Yooyu la daan sotti ci loxoom yi sell yooyu, def ko ba muy ñeenti yoon, mu sotti ko joxe ko. Yonent bi noonu la daan def. Saxaaba yi ko gisoon mu ko doon defit musuñu joxe xaalis. Aboubacar Siddiq ne fi na ba jóge fi, Omar, Ousmane, Ali ak seen taabiin, kenn gisul fu ñu bind ni diw mi mus naa joxe xaalis. Loolu moom kenn amul bindi, benn téere bindu ko. Beneen bi ci des it mooy ñun Sénégal fii rek yàggul, suñu mag ñi ñu nekkaloon ci daara yi, mag ñi fi ne woon, mosul ci dégg kenn ku ne dina daan na joxe xaalis. Kon nag waxuma ni joxe xaalis dafa aay de, déedéet, ndax boroom xam-xam yi ñoo ko sukkandiku. Waaye nag yonent bi defu ko, saxabatul kiram defuñu ko, taabiin yi defuñu ko. Ñoom dañ daan natt di joxe. Inchaa rabbuna. Bu ko defee ku ko man it nga def ko, ku am xaalis it nag boo joxee ba pare bu la neexee nga jël xaalis tofal ci bu la neexee. Waaw, la ëpp ci lañ koy génnee nag mooy la gën a not ci dundu réew ma. Daañ ko génnee ci ceeb, daañ ko génnee ci dugub, daañ ko génnee ci mboq, daañ ko génnee ci bele, même ndawal yàpp dinañ ko génnee ci murum koor. Nga calculer ñaata kilo lay tombeel, nga valoriser ko, génnee ko ndawal joxe ko. Loolu aussi mu nes na koo joxe di mu doom koor. Même bu dee fromage ca ñu koy dundee, yaa xam.
Tàndarma sax ci ña koy dunde, moom daal lu gën a not ci dum réew ma, moom la ñuy génnee li ñu tudde muddam koor. Wax naa li muy toll 1 kilo 800 ba egg 1 kilo 500, macha wala boog astaghfirullah, ba egg ci 2 kilos. Nga bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñan lañ koy jox? Innama sadaqat lil fuqara, da nga koy jox ñi nga xamante ne mooy ñu ñàkk ñi, faqir yi lañ koy jox. Faqir nag mën na bañ a laaj te fekk na faqir la. Sa dëkkandoo bii nga xamante ne denn ngeen, ndax bu ñu faqir mooy koo xamante ni dund bësam doy ko, waaw, desalul moom, bés bu jot day xëy kërti kërti dem indi dépense jox waa këram ñu taal, kooku mooy faqir. Kon ñu bari mënees na ko lekk. Miskin nag mooy ñii di wër di ko laaj taxaw, kooku ñooñu it mën ngeen leen ko jox. Bu ko defee incha rabbuna nañ ci bàyyi xel moom muddam koor, fas ko yéenee joxe. Yow xale bu góor bii may dégg, fexe nga ba góorgóorlu ba jënd nga sa benn jeesneer boo xamante ne yaa ngi ko jënde nangam ci xaalis, ñëw nga ci lo li nga sol diggante bi lu mu néew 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 mat na 10,000 te yaa ko jëndal sa bopp. Waa léegi nag yow jaralu la nga dem jënd 2 kilo ceeb même pas 1000 francs nga dajale ko joxe ko, jaralu la ko sa koor. Waaye na la ko jaral, waay na la ko jaral. Am nañu même boo dee góorgóorlu yow étudiant bii may déglu, sa bourse sax comp ci nga génnee ci sa muddam koor joxe ko moo gën fuuf. Yow mii di góorgóorlu di jaayantu, bul nay, génneel ci la Yàlla war sa gël nga génne ci sa muddam koor. Ki nekkoon ci darsi bi mooy seen mbokk, seen xarit, seen soppe Abdul Xaadir Ngom, sëriñ daara, nekk fii ci daara maam Alxaaji Rawaxaan, ñu gën a xam daara ji ci Nuurul Huda. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu def korite ak jàmm ak salaam. Bu ko defee ñun ñëpp ñu baalante ak occasion la, ku amaloon ak sa mbokk na nga ne ko baal ma ak. Njaboot gi ñu bàyyi, ñu bañ leen a bàyyi ñi taxawaalu fu nekk ñu jëm fa. Bëgg nañu boo dee julli, boo déparé fii ci sa kër, booy wañu nga jaar ci weneen yoon wa nga jaarul woon. Ñu baalante ak wër ci koñ bi, ku ne nga ne ko baal ma ak, mun la baal naa la. Jullit boo dajanteel ak dafa sew, nga ne ko baal ma, mun la baal naa la. Ñu ñaan Yàlla fekk déwén. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdu lillahi rabbil